Jarbaat préféré. Jarbaat, yaa ngi ci journal bi. Nag day jàpp mer, looloo tax ay affaire am dara neexuma ci.
Nijaay, lii daa metti.
Dëgg la kay, metti na kay.
Buy niir pour wut information, danga ko war a bàyyi ba mu capté.
Maa ngi jéggalu. Dëgg la kay. Dëgg la, dëgg la. Ma ne.
Comme yow doo informé wu sax may.
Wuy ma, doo ma dimbale ci télé bii mu tàkk? Soo ba léegi daf jéem naa lu ne.
Dégguma.
Télé bi laa wax. Pour nga dimbale ma ci mu tàkk, xam naa ne xuloo nan, waaye jàppale ma ci rek.
Ah, télé bi.
Mu tàkk, waaw.
Télé bi.
Waaw, waaw.
Télé bi, télé bi, télé bi, télé bi. Ay 150 000 nga ko jëndee woon, daa mel ni de.
Vieux, eh.
Ak commande am, waaw, waaw.
Laajuma la ñaata laa jënd télé bi, dama ne nga taalal ma télé bi, dafa bañ a tàkk. Télé bi nga taalal ma ko. Yaa ngi may gis, nga taalal ma ko, waaw, ndax.
Laal la poste.
Waaw, nga laal ma poste, waaw. Laal ma poste. Laal ma poste, waaw. Dëgg la moom.
Yaa looy wut ci télé ba?
Damay xool rek lu xew ci réew mi tey.
Léegi réew mi kenn amatul temps wu toog naan yaa ngi koy xool ci télé bi. Da ngay yor sa téléphone dugg.
Ay waaw, bu courant coupé léegi ñun fan lañ jëm? Boo sama Sama téléphone dafa fay.
internet bi.
Sama téléphone daa fay, fu ma koy jële information bi?
Yaay, daanu nga. Àdduna ren tey, xam nga lan moo fi bës nii?
Waaw.
Benn information.
Moo am.
Fay.
Fay man.
Su ma la waxee fay, sa xel fu muy dem?
Moussa Faye.
Yaay, benn fay am ci àdduna. Moom liggéeyal mu fay la. Nga dox mu wax ci moom mu fay la.
Wax nga dëgg fa.
Fay mu baax ba première dame.
Waa, ah, ndeysaan. Ah, lu mu defati?
Tey moo yëngal gësëm.
Marème Faye.
Àdduna bi ba ñëpp ne yëngal na ko.
Marème Faye Sall.
Mu bind lettre yónnee ko président bi. Si Marème Faye aaw.
Lu mu ca wax?
Tey kay lu mu waxul lu ne dafa fàtte. Nee na Macky Sall na génn.
Eh.
Macky Sall, man kay li mu wax yëpp.
Yow mi sa gémmiñ gi yow, vie moytul sa bopp.
Man damay ragal dafa bëgg a bokk ci nguur.
Yow da ngay ragal ñu tëj la kay, da ngay ragal ñu tëj la. Waaw kay. Vie information yi dee ko dugal biiral, dugal biiral nay biir. Ba kay Marème Faye Sall bindul Macky Sall leetar. Adama Faye mi bokk ak Marème Faye ndey ak baay moo bind goroom leetar di ko xas. Loolooy information bi. Te fu mu ko teg? Ci politique képp. Sa goro. Du rafetul moom. Nan waxante dëgg rek, rafetul nag.
Kon looloo waral message.
Looloo waral coow li.
Macky Sall balaa jël golo di ko indi ci palais bi, da cee war a waxtaan ak première dame ba pare. Li mu bind am na ci
Yow vie, ban golo laa la wax?
Lu tax muy jël golo di ko
Eh, yow no, yow vie, xam nga yow vie yaa ngi bëgg ëppal nag de.
Ah, non, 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 non.
Dama ne Adama Faye.
Waaw.
Mooy goro Macky Sall. Mook Marème Faye ñoo bokk ndey ak baay. Adama Faye moom mii moo bind leetar président de la République Macky Sall di ko ca xas, di ko ca maanaam, di ko ca offensé daal maanaam. Te loolu wax dëgg Yàlla rafetul, goro goro la.
Yaa nga defee na Faye yoonam nekkul ci Macky Sall. Lan moo tax mu koy bind leetar?
Waaw, yow Adama Faye bu nekkee biir APR am na droit, parce que nee na Macky Sall moo ni balaa kenn di présenté wu ci benn maire, moom mooy décider kan moo war a nekk maire ci ñu bokk ci APR. Loolu Adama Faye di kaas, te pour man am na ci droit Macky Sall, waaw, waaw.
Waaw, c'est que xam nga lan la, nijaay. Réew mi la ñu war a jël sang ko set. Sang ñëpp set.
Nga ñeme koo wax.
Commencé ko orienté nag di ko teg ci temps. Ndax président warul fal kuy nekk maire.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Warul ne diw moo war a présenté wu.
Looloo waral coow li nag.
Yow xam nga lan moo la war a ñor? Ñooy def ba Sénégal jëm ca kaw ca kanam.
Dëgg la.
Parce que maire moo gën a ndaw ci àdduna bi. Yow liñ la jox ab kër àdduna réew lañ la jox réew.
Ok, wax dëgg Yàlla, fii moom Adama wax na dëgg nag. Daf leen war a bàyyi rek neutre ci Adama, comme Grand Yoff la ne, moom Grand Yoff la milité kay. Ah waaw, mu bàyyi ko mu engagé ak waa Grand Yoff rek, lu ma am jël, waaye bu mu taamu nag.
Xanaa foofu la ñuy yëngal de, waaye Cees wala yeneen dëkk yi, kenn du leen tànnal.
Déet waay.
Ñoom ñooy xool ki leen doy. Ci dëkk bi. Di ko doxal, di ko yëngal. Ñu jox la.
Loolu mooy dëgg nag, population bi ñoo war a xool ku leen neex ñu ni kii moo ñu nefal maire. Waaye président de la République manu ne président bari bëgg a nekk maire. Am déet?
Day mel ni keroog li ngay wax ci Khalifa Sall rek.
Waaw.
Daa sàcc suuf ñu jëpp ko tëj.
Kan moo la wax loolu?
Loolu moo war a am ci réew.
Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax loolu? Man.
Yaay, fii toogu ni di waxtaan.
Eh vieux, xoola vieux, bàyyi su may wax ak yow leen, su ma nee gént li neex na ngeen dëj baa ko dàq.
Mosuma laa Khalifa Sall dafa sàcc suuf. Waaw, déggal li ma la wax rek, dama ni la Khalifa Sall dañu ko jiiñoon af dara, nee na defu ko. Mosuma laa Khalifa Sall dafa sàcc suuf de, bu ma waxal de, bu ma waxal de. Loolu laa la wax.
Waaye nijaay, waxoo ma loolu.
Eh, loolu laa la wax.
Yow yaa ma ne daal.
Ah yow kii, yow dama lay dóor de, dama lay dóor de.
Yow bu ne dañ laa may ci suuf si waxal. Yow ku ñu topp war nañ la see boole.
Yow bu la Yàlla ba wañul woon nii doo leneen ngay doon. Man maa la Khalifa Sall moo sàcc suuf.
Eh, xoolal bu ma sonal waaye yaa ko wax.
Yow fii, est-ce que xam nga naturellement da ngaa réew?
Ba dof waaye.
Adama Faye du xam nga ni mooy goro Macky Sall, mooy Macky Marème Faye Sall, moo bind leetar Macky Sall ni ko ca mënoo nekk président de la République fee nga ne ba pare dugg ci gox yi bëgg nu tànnal ku fay toog ak ku fa dul toog, sa yoon new ca, bàyyi nu jëflanteeg population bi. Loolu yi la wax. Ah, dëgg la, dëgg du rombi noppi nag.
Wax na dëgg.
Wax na dëgg.
Ndax nit mënoo war 60 mbaam.
Dëgg, waaw kay.
Da ngay war benn. Dawal ka dawal bu jaar yoon, àdduna naw la ca.
Dëgg la.
Macky Sall daa mën a ne président de la République bëgg a nekk maire pour lan?
Kan moo la wax Macky Sall dafa bëgg?
Maire lay ne.
Kan moo la wax Macky Sall dafa bëgg nekk maire? Du la may waxatee ngi nii.
Loolu moom même bu dul Adama, yow da nga cee wax.
Yow loolu dama la koo wax, man maa la wax loolu. Man maa la wax Macky Sall dafa bëgg a nekk maire.
Yaa loo fi wax léegi.
Yow est-ce que doo ma dimbali ngir Yàlla vie? Dama la Macky Sall moo bëgg tànn ñi nekk maire, ñoo Adama Faye bañ. Loolu laa la wax de, waxuma Macky Sall dafa bëgg a nekk maire. Wax dafay set te leer, fii biiral la, lépp lu ma wax dafay leer.
Ànd naa ak Adama.
Waaw kay, mi ngi noonu, loolu laa wax. Loolu laa la wax, Adama Faye moo bind lettre Macky Sall wax ko ca lii. Waaw kay, loolu laa la wax, mu waxal lu ma waxul man.
Attention, boo ko déggee da nga ko war a seggi.
Ah kay, mi ngi noonu.
Laajte ñi la jege ba xam lan la.
Dëgg la.
Ndax Adama Faye bu dee lii la bindal Macky Sall, wax na dëgg. Ndax réew ñun askan bi ñooy tànn ki koy diriger.
Loolu moom da tey wax nga dëgg moom.
Kon mairie bi tamit dañoo war a bàyyi dëkk bu ne mu xool ki la doy.
Waaw kañ.
Ki mën a doxal sa réew, xam la fa ne. Ngeen jox ko seen mairie mu doxal.
Loolooy dëgg.
Waaye tamit Adama Faye bu ko neexee bind lettre Macky Sall.
Di ko ca xas publiquement nii.
Ah, waaye pour gën di waxtaan ak moom ci ngoro beeg yooyu noonu.
Yow waxu ko ngoro, da ko doon bind lettre di ko ca xas, da doon xas Macky Sall goroom.
Waaw, bu ko neexee bindaat beneen.
Waaw, yow loolu wees ba pare, nan la koy binde publiquement ñëpp jot ci ngay xas sa goro?
Yow mais nu yaa dàq bind lettre ñëpp.
Kan laa bindoon lettre man?
Yow ba nga xuloo sama umpaañ fu ne bind nga fa lettre.
Yow loolu da nga koo fekke, ku la ko nettali?
Ku ne bind nga lettre.
Kan moo la ko nettali? Da nga koo fekke?
Yow réew mi mur yi sax dañuy wax.
Ah, loolu da nga ko yor ba ko nettali, na génnati.
Kii naa ko yor sa paan di wax.
Waaw, na génnati lay xaar.
Yor bërigoom fee toogit.
Maa ngi lay xaar ba mu génn.
Lettre dara da cee ne.
Waru ko bind lettre daal di ko xas publiquement, mën na ko wax en douce, ñu jëflante ko en douce, mu xam ni goro ma wax, waaye nu mu koy waxee publiquement.
Goro wax ak moom nanguwul, doo ko wax ñëpp dégg.
Ah, yow daal looloo sa xalaat.
Waaye dëkk bi dañ ko war a defar nijaay.
Yow ci ñuy defar dëkk bi nga bokk.
Waaw.
Yow mi.
Waaw.
Wax nga dëgg. Sa réew ndegi nag maa ngi doog a xam ne nag am na assurance.
Nijaay nga ne la.
Da nga réew yow.
Nijaay, xam nga lan la, mun nga maa wax lu ne ma baal la ko.
Waaw.
Lii boo ci jaaraatee.
Da nga réew, jaaraan naa ci.
Oh.
Vee da nga réew, dooral.
Oh, door sa nijaay du gàllaaj moo tax. Sinon nijaay wàccee naa la bu yàgg.
Wàcce ma kon ba mu wàccee yéeg de.
Yow war nga maa jiñ sàcc yow nijaay.
Wala ma jiine sàcc, da nga dégg ma jiin la sàcc.
Yow ñu ngi ci information pare gu nga yóbbu ma ci sàcc.
Man maa la ko waxi sàcc man. Dama ni la da nga réew laa wax ba dof. Sa réew bi da nga ko dekk, da nga ko moderniser ba mu nekk réew moderne nga gàddu ko.
Nijaay bul ma coller motif.
Da nga réew.
Ok.
Vee da nga dóor.
Ah, lan la nijaay?
Da nga ma mbéj ak journal bi. Vee réer nga sama benn bët, pattal sama benn bët ci jour kii.
Lan la? Loo jooy?
Vee koy luqi.
Yaa fi nekk di wax rek, man duma la faale sax. Man bandi laa, xeexu bandi laa bañ. Benn affaire laay def rek, coow li jeex tak. Réew mi dan maa soxla, information bi may joxe moo jaar yoon.
Vee ëffal ma. Da nga ma luqi, ëffal ma. Eh, ëffal ma.
Man kii du ma bàyyi. Wutal coton tige nettoyé.
Jërëjëf.